Ami internet bu WTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen aussi ngeen ñaanal ñu ko comme niñ ko sàkku di defee rek à chaque fois ci événement yi. Tey nag ñu ñëw Géejawaay, marché Ndiarème, seet ci benn jeune artiste bu ñuy wax Gora. Muy ñuy profité ci occasion bi di ko souhaiter joyeux anniversaire, comme puisque tey la anniversaire am. Ñu ñëw nag ci événement Gora bi seet si ko, muy rendre hommage ay nit ñu spécial ci moom. Sama caméraman Mansour topp ma ci biir ñu xool. Waaw, nii lañ leen ko waxee woon rek, nii lañ koy defee à chaque fois. Ñu ngi toog nag benn artiste bu ñuy wax Sidi Diop, l'enfant chéri de Mbour. Xam naa ne moom bu yuuxoo sax ngeen ne Sidi Diop moo taxaw, mais malheureusement mi ngi noonu daal. Kon ñu présenté leen Sidi ngi noonu.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi lay nuyu sama siste, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Dakar yëpp, di nuyu góor gi, góor mi nga xamante ni moo tax tey ma déplacé wu jóge Mbour ngir Yàlla ak jëmmam. Ndax comme li ma wax léegi rek, koo xamul noo koy def rek nam la defa tax. Ndax moo ma jàpp tey la ñu door a gisante, mu bëgg ma te Yàlla rek tax. Moo tax tey ma ñëw ci bisam bi pour jàpp ci ba mu nice. Ma lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sa caméraman yow tam.
Waaw, mën nañu xam kan mooy Sidi?
Waaw, Sidi de benn affaire bu ma sonal rek topp ma. Zo Maria mooy sama turu artistique, mais fu ma dem ci àddina rek Sidi Diop lañ may wooyee, Sidi Diop numéro 2. Fu ma dem ci àddina Sidi Diop loolu lan may wooyee. Mais nag ma nangu ko, nangu gi ma koy nangu mooy Sidi tamit nekkul artiste boo xamante ne artiste bu bon la, ku baax la, te ku yaru la, te ku mën a woy la, te ndaanaan la. Moo tax Sidi Diop numéro 2 ji tamit ma accepté ko, nangu ko ba mu ngi daw fu ne ci àdduna bi fi mu toll nii, ku ne dima ci woo, ku ne dima.
Est-ce que mën nañu xam ndax mës nga toog ak Sidi Diop wala mës nga ko gis wala du genre?
Non, Sidi mosuñu toog, gisante nañ nag, mais mosuñu toog ñu toog waxtaan, non, loolu mosul am quoi.
Boo déggee Sidi Diop numéro 2 mu yuuxu, danga naan Sidi Diop mooy woy, te lu jafe, ndax léegi artistes yi dama gis ne dañuy dem ak seen bopp. Mu nekk nit koo xamante ne ni benn Sidi Diop bu ñu daan tey mi ngi imité Sidi, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, non, loolu contentement la rek, parce que déggoo li ma la wax, Wally 2 am na, U2 am na, lu ne am na, mais man maa ngi sama tur artistique, mais Yàlla mooy dogal benn affaire ci nit. Ndax Sidi Diop numéro 2, Sidi boo ko xoolee rek, xool ma rek, wala ma wax nga dégg rek, da ngay am loo sentir, da nga naan voix yi benn la, bu ma taxawee da nga naan benn la, bu ma wooyee da nga naan benn la, te nekkul lu ma forcé, du ñoddiwu ma ko, lu ñëw naturellement la. Yàlla seede na loolu, ñi ma xam xam nañ loolu, Mbuur gépp xam nañ loolu, ba tax na ñëpp daal Sidi lañ may wooyee, te nangu naa ko ndax bañu ma ko, ndax ku baax la, comme ni ma la ko waxee léegi, nit ku baax la.
Mën nañu xam ndax Sidi mës na génne album wala def na single du genre?
Waaw, man def naa single, ñaari single. Def naa ñaari.
Mën nga ñoo ñamal tuuti single yooyu?
Am na bi ma mujjee woy nag, maa ngi ko woy Serigne Saliou, borom njurul, borom jàppanal xabaan. Boobu maa ngi naan ko bisimilahi, maa ngi door di woy Serigne Saliou, mooy borom njurul, sunu sang baa ngi noonu. Loolu maa ko woon Serigne Saliou Mbacke.
Ma ne ko déggal loolu am na solo.
Serigne Saliou laa ko woyoon, maa ngi ko woy naan ko boo ñëwee ba Mbuur géej, Serigne Saliou woo xam nañu la, xanaa yëguloo ni Serigne Saliou Mbacke daan na wax naan bu ma ndaw ñi jiitoo nañ taxaw di ma xaar, waaye su ma leen jiitoo fuñ mën a nekk nañ taxaw xaar ma, ndax man maay Serigne Saliou. Aka bëri woon yërmande, aka bëri woon yërmande lool, aka yërëmoon ndaw ñi moom Serigne Saliou. Kooku mooy baayu Serigne Cheikh Saliou. Bu nu yaataloon ma woyo leen Serigne Saliou, kooku mooy borom njoowaan ga coroon xay ga.
Waaye Sidi, xol sedd na, macha Allah, kontaan nañ bu baax, jërëjëf.
Kontaan naa, merci beaucoup. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Ndongo daara yaa ngi jooy, bàyyi sori na lool, jàngal leen xale yi ndax ñu bari xam-xamoo.
Lu gën di màgg bisa baaxoo wuy ba jooli jaay, wuy ba jooli jaay la ndeysaan, wuy ba jooli jaay, maa bëgg ba jooli jaay, wuy ba jooli jaay, ndeysaan, wuy ba jooli jaay, maa bëgg ba jooli jaay. Cey lu gën di màgg bisa baaxoo siri ku melaw be Abdalaay dara maan maa joor ma tara daar siri ku melaw be Abdalaay dara maan maa joor ma tara daaru wala ma ko yaay ma joor sama yaay la ma way sama yaay booy ndeysaan yaay sama yaay ma way sama yaay booy wala yaay sama yaay ma way sama yaay wala shiriku balawe.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Nuyu nañ la.
Fay nañ la bu baax.
Naka yite?
Sant bu baax a baax.
Ñu gis la nga joué lu doy waar. Kan mooy Njaago?
Njaago benn Mari Njaago la rek. Mu ne ko benn Mari Njaago la rek buy interpréter rôle Njaago, te duma Njaago, Ami Gueye laa tudd, ñu gën ma xam ci Mari Njaago. Waaw, ma koy interpréter rek ba tollu fii nii.
Marie, milieu bi nekk milieu bu xaw a difficile lool, nan ngeen koy dundee?
Waaw, milieu bi moom mën naa ni doy na waar, doyul waar, parce que milieu art bi ñu nekk milieu bu noble la, bu neex, parce que ñun booy xool tey suñu milieu bi li ñuy def nii, ñëpp bëgg nañ ko, te aussi ñëpp bëgg nañ ci bokk. Mën naa ni ñun suñu xaalis rek tey moom moo dagan pour nit dem ci Màkka, parce que imaginer lii tey def nañ suñu spectacle, da ngay soxla léegi benn artiste woo ko léegi mu ñëw impro la, léegi mu la.
Joué la lu doy waar.
Mu loolu day waar.
Sa diggante ak Gora?
Sama diggante ak Gora, loolu moom su ma ciy wax fii ba suba du ma fi jóg, parce que Gora maa ko mag, maa ko mag fuuf, du ma sax moromam, mais moom ma bëggal boppam. Du def programme te yëguma ko. Gora lu muy mënti def da si diisoog man, ba programme moom bii da si diisoog man, te 3 jours yëpp laa waroon a fekkee, mais xam nga rek des fois boo yoree liggéey jàmbur ak say bagages yi ngay nekk, mënoo di ko bàyyi naan da ngay dem si yeneen programme. Gisoo léegi laay doog a ñëw ni, parce que dañoo demoon répétition, Arco dafay waajal benn programme muy journée mondiale du théâtre, ku nekk xam na si lañ nekkoon doon répété. Mu ne lu mu guddi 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 dinaa ñëw def sama participation, maag sama xarit bi may àndal muy xarit jambal jambal, ñun ñaar ñooy lu ëpp, ñun ñooy see, mais des fois damay see man dong.
Macha Allah, kontaan nañ trop.
Merci.
Yal na Yàlla yokk.
Maa leen gën a kontaan.
Ci darajay Seydina Jàppale la ba nga gën a fës ci milieu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah.
Macha Allah.
Jaajëf, merci.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm baax.
Soxna, lan moo lay indi tey ci te kii programme Gora bi tey?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, juddu Seydina Mohamed sang-sang yi, may gërëm sama ñaari wayjur, di gërëm ñi ma fekk fii, sama morom artistes yi. Yàlla def na ne góor a xamante wuñ, c'est la première fois ñuy soog a gisee, parce que dañu tas répétition rek, ñii ne nañ dem foofu parce que ñoom dañuy jouer si fii, ma àndandoo ñoom ñëw. Mais wax dëgg fa Yàlla, franchement ku baax la. Waaw, parce que damay dégg souvent sama xarit dañ koy wax, man Yàlla moo dogal théâtre ku ci woote, même boo ma waxu damay ñëw, parce que théâtre moo ma ñor. Dama ci bàyyi sama ay yitte yu bëri di ñëw ndax théâtre. Ñu ñëw fekk fi suñu grand frère yi, ku ci mel ni ñoom Idrissa, Alassane Diaw, Ngalam, gaa yooyu ñoom ñëpp ñu leen di ziar bu baax tamit, di ñaan Yàlla ñoom li nga xamante ne moom lañ bëgg ci aar bi, Yàlla na leen ko suñu borom defal.
Amiin.
Waaw, Gora tamit Yàlla dafa ko jàmm ba lii bu koy wootawaat mu doonaat loo xamante ne dañuy dem grand théâtre, parce que artistes yi moom macha Allah ni mu demee nii, xëy na lim tombeek le 27 mars mu tombeek fête boo xam ne gars yi yëpp dañ koy préparé, dañ koy préparé. En plus ñu ngi ci ay répétition yoo xamante ne ñu doy waar yu tar. Waaw, mais ñi nga xam ne moom mënuñu bañ a ñàkk a ñëw, par la force dañuy ñëw. Mais incha Allah bis bu koy wootewaat, ma koy wax bu mu ko jàpp le 27 mars, mu def ko beneen mois boo xamante ne gars yi di artistes yi dinañ libre, dinañ ko mën a wuy si, parce que théâtre bu wootee ñëppay ñëw. Waaw, parce que ñun ñëpp ci théâtre lañ.
Théâtre la.
Wasalaam. Ma lay ñaanal Yàlla, yow it Yàlla na la Yàlla defal jàmm, soxna Khadija, Yàlla may la gudd fan.
Amiin, amiin.
Dund ba nga nekk ci télé bu mag.
Amiin waay, amiin.
Incha Allah, jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ziar nañ la, di la jox sa wàccuwaay. Na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa réew mi aussi, di leen jox seen wàccuwaay yéen itam bu baax a baax a baax.
Ñu gis la tey ci bésu Gora bi, sa lien ak Gora ba nga war a mën a ñëw tey fi tey def sa sañse bu baax bi.
Waaw, Gora sama rakk la, ba pare ñu bokk li ñuy def. Wax dëgg Yàlla mu yàgg maa woo pour ma ñëw ci programme bi. Parce que xat na trop, mais damay bàyyi lépp ñëw, ndax tamit xale la boo xamante ni wax dëgg Yàlla daf maa gis rek bëggal ma boppam, respecté ma aussi. Moo tax na damay bàyyi sama yëpp ñëwal ko ci bésam bii quoi, vraiment, te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Kon yow mën nañu wax ne benn artiste comédien nga quoi.
Waaw, je suis artiste comédien. Waaw, man je suis artiste comédien, en même temps je suis animateur à la télé aussi, waaw.
Nan nga mën a boolee ñaari métiers yooyu?
Waaw, benn la, parce que art bi may def moo ma may may liggéey télé. Tey su ma demee ba war a ñëw, wax dëgg Yàlla, à chaque fois moom moo ma may doole pour ma ñëw di jouer, ñëw taxaw fii, wax dëgg Yàlla.
Mu nekk milieu bu difficile tamit.
Waaw, milieu bi di waaw, difficile na, mais mbégte lañ ci njëkk a am quoi. Waaw, mbégte rek lañ ci mën a am, parce que lépp lu ñu ci def rek pour faire plaisir les gens moo ñu tax a yëngatu. Xaaruñu ci leneen nag, leneen lu ñu fekk nag dañuy jël quoi.
Mais bu njëkk dañu gisoon théâtre da daan yeete, te léegi mën naa ne théâtre li mu daan yeete du bu njëkk léegi yeeteetul loolu.
Waaw, yi yeete nag, ñiy yeete ba tey, ñiy yeete moom ñi ngi yeete ba tey, parce que tamit ñëpp ñu mënuñoo yem. Parce que boo gisee gauche da ngay gis droite, boo gisee droite da ngay gis gauche. Ñiy defar ñi ngi defar, mais tamit ñi nga xamante ni plaisir moo leen ci dugal pour ñuy jouer, pour sensibiliser ci beneen manière, ñoom ñu ngi koy def, parce que lépp rek théâtre la quoi.
Macha Allah.
Yow, macha Allah.
Kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan.
Ok.
Merci beaucoup.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Ziar nañ.
Leen siyaare bu baax.
Naka yitte?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Sëñ bi, yow artiste nga wala?
Waa, artiste.
Comédien. Ok, lan mooy waral sa teewaay tey ci bésub Gora?
Waaw, xam nga ne ñun aar la ñuy dund, Gora moo ñu fi indi. Waaw, li ko waral nag dafa fekk Gora moom moo ñu yëkk rek, ba tax na def ñu mag ba lépp loo xamante ni da ciy dugg rek da ciy waxtaan ak ñun. Ñu seq ay projet nag, man ak moom ñu nekk ci liggéey. Gora dëkk fi nga xamante ni moom mooy Ndiaye, ñu dëkk fi nga xamante ni moom mooy Rufisque. Lii nag li ñu àndee théâtre rek moo ko mën a def, ndax théâtre mooy li nga xamante ni moom moo mën a boole, ndax fi mu dëkk ak fi ma dëkk sori na, waaye dox nañ ba théâtre boole ñu, ñu séq jàmm, war a àndandoo ngir liggéey, nekk si suñu ruq saa su nekk ñu nekk ci di liggéey, di àndandoo di dem répétition, di àndandoo di jouer ndoo. Looloo waral tey ji ñu ñëw fi, ndax dañuy wax ne nit ku nekk xamuloo ni nga boo daan na xaw ma ni ma ko def, fekk ni mu la def rek a tax. Te Gora dafa baax, woyof na, Looloo tax ñu def déplacement ak dérangement ñëw ngir teew ko, ngir ànd ak moom ci bis bi. Ndax nit moom kenn du ko doyee lenn lu dul bés, ndax nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, bés rek la nga koy doyee. Looloo waral ñun ñu ñëw ngir ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy jour bi, ngir mën a teew fekke li nga xamante ni moom la fi def.
Macha Allah, Rufisque sori na trop. Est-ce que milieu bi tamit ak Rufisque waaye ñoom ñu ngi dund aar bu baax?
Waaw, ñu ngi koy dund, ñu ngi koy dund, waaye jamono yi jii nga xamante ni ci lañ toll tembe tembe nii, li ñu war a def dëgg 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 dafay des, ndax dafay commencer di wàññeeku. Te loolu li ko li nga ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci aar bi, ñun ñi ko ŋànk, ñun ñoo war a gën a takkuwaat, ndax kenn ku ci nekk di def liggéey, maanaam bu dee sax mbër mi saa su nekk mi ngi fexe ni muy demee entraînement, mi ngi sonal boppam, mi ngi xool nan la mën a defee bi bis ku nekk, muy su amul combat sax dafay nekk di entraîner. Kon ñun ñi nga xamante ni bu ñu amul spectacle wala nekkuñu ci benn série, nekkuñu ci benn, war nañu saa su nekk di nampatal suñu bopp ci li nga xamante ni moom moo nekk ci métier bi. Kon
Loolu waral na ba tax bu njëkk niñ gisaan aar doon nu mu doon yeetee, léegi mën naa ne comédie bi moo ëpp ci aar.
Waaw, parce que maanaam dafa bari ci ñu ci xamante ni dañ ciy nekk te xamuñu li ñu nekk lan la.
Pour plaisir.
Waaw, pour plaisir, parce que maanaam fi mu toll nii da ngay gis nit koo xam ne dafa mbapat ci benn affaire, sonn ci, yàgg ci, nekk ci, daj ci lu nekk, benn waay jóge fële tëdd di nelaw, gën la ci ëpp xaalis, gën la ci nekk, te du expérience bi mu am.
Man chaque fois damay wax ne est-ce que du bras long moo waral lool?
Non, du bras long, dafay fekk ni rek ñun li ñu war a def ci boppam dëgg-dëgg, ñun ni ñu ko war a téye, ni ñu ko war a téye, ñoo ko téyewul noonu. Te léegi ñi nga xamante ni xam ne yoon bi fii la, ñi ko xam moo bareetul. Waaw, ñi ko xam ak a bare.
Bëri jànguñu.
Jànguñu ko. Ñenn ñi si seen profit rek moo leen ci yóbbu.
Macha Allah.
Nekk ci ay ati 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 atat, ñoom ñëw nekk si commencé di te yow yàgg nga ci. Waaw, dafa.
Macha Allah, kontaan nañ.
Ñoo gën a bëgg.
Ñu ngi lay jaay.
Jërëjëf.
Soxna si, nuyu nañ la.
Ñoo ngi lay fay.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi la koy delloo bu baax, di rafetlu seen liggéey, macha Allah. Waaw, man maa ngi tudd Ndeye Ndiaye Baye Fall, di mag ci Gora Ndiaye, nekk sama rakk, macha Allah, nekk artiste comme Dieng, ku baax, ku bëgg ay waajuram, bëgg ay magam, mu looloo waral nga gis ma ma koy jàppale. Te aussi tey jii aussi mooy anniversaire bi nga xamante ni man moo ma gën a marqué, moo tax nga gis ma may déplacé ak a dox ak a wax ak a indi gan ñi ñuy toog.
Waaw, ñu gis la tey nga def benn témoignage bu am solo ci ki nga xamante ne ni moo nekkoon maire bi nga xamante ne ni mu ngi fi woon, daal di génn àdduna. Ban yëg-yëg ngeen am ci demam gi tey?
Waaw soxna si, ñun tey yëg-yëg bi ñu am si monsieur le maire Mamadou Baydi Seye, yëg-yëg bu garaaw la, ndax ñun kooku rek lañ amoon si monsieur le maire. Kooku mooy maire sans audience, kooku mooy maire buy dimbale, kooku mooy maire boo xamante ni macha Allah, ku ko bëgg ak ku ko bañ xàmmewu ci kenn. Ñi ko gën a doon ñi na ñi niy woowee noonu, ndax noonu sax gaa Yàlla rek a xam sab noonu, waaye ñi nga xamante ne ñun dañ naan ñi ñooy noonam, nit ñi dañ naan ñi ñooy noonam, moom xàmmewu leen, ndax Mamadou Baydi Seye mooy koo xamante ni moom moo bëgg ñëpp, coiffé ñëpp, nekk na si mairie bi ba tey Yàlla yóbbu ko, deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw, te kenn du fàtte Mamadou Baydi Seye, kenn du ko fàtte, rawatina ñun ñi nga xamante ne ñun danoo woon taxaw woon ak moom, fu mu taxaw nu taxaw fa. Ñun ba tey jii dañu koy jooy. Témoignage yooyu nga gis, ñun dañuy wax ba tàyyi rek, waaye Baydi tey suñ koy rendre hommage tey, def ba tàyyi la ñuy wax, def ba nga xam ba sonn rek, ndax moom li mu fi def kenn mënu koo wax. Barke maam Serap Fall, li mu fi wax, li mu fi def kenn mënu koo wax, ndax dëgg rek kay dëgg. Te nit booy wax na nga wax te Yàlla tax, na nga wax ndax yaa ñaari malaaka moo la tiim. Te Baydi tey ma nga laloo tey loxo ni jooram, te ñun ñi dañ koy fekk te dañuy laloo suñu loxoy ni joor. Kon lépp lu waay di wax di séeréel nit, rawatina ku génn àdduna, na ngay wax dëgg. Te ñun liñ wax Baydi Seye dëgg gu wér la, loo fi gis rek dëgg la. Barke Cheikh Fall, Baydi moo xeebul kenn, Baydi moo jàppale ñëpp. Ba tax na man dama daa faral man si ginnaaw Ndeye Ndumbaan Mbay mi nga xamante ne mooy sama yaay, doon artiste, ànd ak Baydi Seye, ma topp ci ginnaaw Ndeye Ndumbaan ak ñoom yaa xam Fall, ñoom ñëpp. Tey man damay faral di wax naan chaque jour rek dama naan Macky Sall am na Marème Faye Sall, mais Baydi Seye am na Marème Diop. Tey Marème Diop moom mooy Marème Faye Sallam, ndax Baydi Seye lépp lu mu mën tey, lépp lu muy def, jigéen jooju nga xamante ne mooy Marème Faye, Marème Diop di toog si mbana di yàq ci booli, da koo jàppale. Ndax lépp loo xamante ne soxla woon nga ko si Mamadou Baydi Seye, soo jaaree si Marème day gaaw.
Te boo jàkkaarloog Baydi Seye, Baydi Seye sax amul woon frontière kenn, wutalul kenn frontière.
Moo tax olof day faral di wax naan buñ nee diw baax na, dañ naan mbokk yi ñoo ko wax, mais Beydi mi man dama gis ne entourage am tey sax ñoo ëpp li ñu wax ci moom.
D'accord, waaw, noonu lay demee, ndax Baydi tey li tax entourage am di ëpp li ñu wax si moom, da koo jëf. Ndax moom xam nga nit dina jëf lu baax ba falu fàtte lépp, waaye Yàlla miy dogal dogal na moom dafa jëf lu baax, di dund si lu baax, di wax lu baax. Kon ñi ngi ñaan Baydi fu mu tëdd tey Yàlla na ko gënal fi mu jóge ci kàttanu Yàlla ak maa xam. Ñun nag amuñu fayam. Man nag moom damay faral di wax naan chaque jour rek maa ngi jooy Baydi, ndax ñaar fan koor guddi maam Cheikh Rafal gi nga xam moom la ñuy def, Baydi si daa ñëw di ci def loo xamante ne daal lu bari la, te fi mu gën a mittee fi lay ñëwee. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan, wéral ci barke Sëñ Fallu.
Amiin, macha Allah, kontaan nañ trop. Ne ko kontaan nañ trop soxna si, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi jërëjëf, ñu ngi siyaar Baydi Gora Ndiaye nag si anniversaire bi nga xam ne si doon rendre hommage Baydi Seye. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaan, di ziar Youssou Mbaye, di ko gërëm, di ziar Ndeye Numbaan Mbaye ak Thian Mbeng mi nga xam moom la Moussa madame la maire yónni tey, ak ñoom yaa xam Fall ñi teew, Fan Ndiaye, Ablaye Ba, ñoom ñëpp ak Ablaye Ba, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp ak ñoom.
Merci beaucoup, kontaan.
Staff bi daal ziar naa ñëpp.
Barki yonent bi. Waaw, maa ngi sant waa WTV quoi.
Non, Kumba du ma xaw ma ñu ko, macha Allah, kontaan nañ bu baax.